Assane Gueye.
Président Macky Sall ngay yokk dooleem ak projet bu nar a jaar ci Assemblée nationale. Ci xibaaru Observateur, yéenekaay bu groupe Futurs Médias jàpp ne moom président Sall fa mu bëgg a teg nag ndëgër laayam mooy ca tojiti primature ak it coppite régime bi fiy dindi motion de censure. Source A la mu xëyee moom mooy ab reer bu mu duppee daanaka reer ab posen bu amoon 2 fan ginnaaw ñu dog boppam ñenn ci ministre Sénégal ca kër président Sall ak soxnaam soxna Marième Faye Sall. Ca moo ne dañu ne ci ñenn ci ñi nga xamante ni dog nañ tey seen bopp bokkoon nañ ci ñi ñu invité woon foofee. Mu mel ni rek ay mala yooyu lewetal laata jaarale gi ci kanamu seeraas. Moom président de la République nag, Vox Populi ne joxoñ na fa mu bëgg nguur gi jaar fa, nguur gu mu bëgg mu jiital résultat, action na ko noonu ngir liggéeyal Sénégal ci teg lépp ci yoon. Ñaan na it ci ministre démb ci seen ndaje ca palais ba ñu boole ci liggéey bi ak yëgoo ci wàllu communication yi, di garder secret ca gën a jege askan wi, di may nopp askan woowee. Vox Populi xamal ñu it ne léegi porte parole bu gouvernement bu Sénégal nag soxna Ndeye Tické Ndiaye Diop la, mooy ministre bi ñu dénk économie numérique ak wàllu télécommunication. Nekk fu ne le président bëgg a nekkee nguur gi ngir liggéeyal Sénégal ci 5 at yi nu dëgmal, maanaam di contrôler gouvernement bi naka noonu administration bi. Ci gis-gisu yéenekaay bi di Le Quotidien, Enquête ne président Sall taal na machine ba fas yéene ñu ne jublu ci li gën a jàmp. Sàkku na sax ñu ne démb ci premier ministre mu waajal lël dib séminaire ñeel gouvernement bu Sénégal ngir rëdd yi gën a jàmp ngir liggéeyal askan wi. Yéenekaay bi di Réew mi moom ne démb président sàkku na it ci ministre am ñuy liggéey saa su ne ngir yi résultat, waaye di liggéey ci collégialité, maanaam ak yëgoo ne ay yenikat yi xiideen. Démb ministre yu ci bari moo nekkoon seen njëlbeenu toog ci taabalu conseil des ministres, waaye Les Échos nee na soo wëree taabal ji di nga fa dajit ñenn ci ñi nga xamante ni dañ ca booleeg tële genn gi. Amu fa woon nag ñu ne ci wërngalu table conseil des ministres démb benn ministre d'État à la présidence. La Tribune ne Macky def na ko mode fast track, gaaw te bar. Le Soleil xëy akub document dib kayit bu am solo, maanaam décret 2019 769 bu 8 pages jëm ci dogal bu tukkee ci njiitu réew mi ci ni nuy xaajalee tàqale service yi diggante présidence, primature ak ministère yi. Yéene kaay bu aan jàpp ne solo gu mag nga ca boobeew kayit, maanaam mënees na caa jànge lu bari. Gouvernement bu bees bi nag du rek ña ca bég, waaye ña ca mérite. Les Échos jàpp ne am na nag ak fippu ak jéngu gu rëy guy xeeñ ci suuf biir APR. Ña mer lañu gis mooy dañu daal di fay ciwne yi teg ca wet ga ñi ko mérito dëgg ci xeex bi. Les Échos gis ne Mame Boye Diao ubbi baalab fippu bi. Ñu ànd ak Sud Quotidien ci dindik poste premier ministre ci Sénégal. Yéene kaay bi gis ne président ci boppam ma nga cey wërëw yoonam, ndax coppite gi daf koy jaarale Assemblée nationale wala ci référendum. Maurice Soudieck Dione dib docteur ci wàllu science politique, moom la mu gis ak yéenekaay bi mooy su moywul moom président mu tàbbi ci ndëgg sërëx ak boppam. Njiitu réew mi, Direct Info moom la fësale tey nataalam, wax ci li waral ak meram ak ni ñuy saax-saaxee suuf si Sénégal. Technopole di xëtëru Ndakaaru, ñu ne xaaju guddi la koy waaye di lotissé. Bambilor ay wuyu séddoo suuf sa nag, njabootuk congaan ñu xañ leen seeni suuf. Port bu Ndaayaan ñu war koo tabax, ñu ne woon ci njëlbeen 400 hectares lay doon, mu dem ba 2000 hectares yu ñu xamul luñ ci jublu. Zone des Niayes ku moywul ñu ne mu dee. Moo waral président xamal ñépp ne moom ci boppam mooy léegi xoolal boppam sàmm suuf si ñuy bayee ci réew mi. Leneen ne xibaar ci yéenekaay di fitna gi yeewu dem te université Gaston Berger ba ca Ndar ak étudiants yi fa toj rajax bureau recteur ba, tuur fa fu ne ay ndoxi foos. Vox Populi ne mbootaayu jàngalekat yi daara yi kawe di SAES ak UGB dañu sax faf sàkku ñu tas kuréel gii di Coordination des étudiants bu Saint-Louis. Le Quotidien ne taxawaay gu ñàkk dëppoo ak bëgg sa réew ak citoyen lañ doxale ñoom étudiants yi, di kon incivisme dëgg ak sobe bi nu tuur ci bureau recteur ba, ndoxi foos fu ne. Sud Quotidien ne jàngalekat yi yamun ci ñaawlu gi, ndax dogal nañu sax ñoom waa SAES 3 fan yi grève. Jàngalekat ci wàllu métier tasam xibaar wuy ji sunu borom, suñu doyen Momar Seyni Ndiaye. La Tribune xëy teg nataalam ci xët bu njëkk ba di tàggatoo ak moom ca naan ko adieu professeur. Le Quotidien ne ak nelaw Momar Seyni Ndiaye, presse bi ci boppam moo ñàkk ko amaloon solo lool, un homme essentiel. Essentiel ne turub émission bi mu doon tegi mandargaam ak xam-xamam ak sunuy naatango yu Sen TV.
Home Choice Sénégal, la nouvelle maison de l'ouvrier et des différents techniciens. Total.